يا من أتى بخلاص فائق درارا قد جئت ما يعجب السودان والغرارا.
يا من أتى بخلاص فائق درارا قد جئت ما يجيب السودان والغرارا.
زينت مذنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمداحه سورا.
يا من أتى بخلاص فائق
درارا
قد جئت ما يجيب السودان والغرارا.
قد سغت في سيرة المختار شافعنا ما يخجل الجوهر الياقوت والدرارا.
يا من أتى بخلاص فائق درارا قد جئت ما يجيب السودان والغرارا.
وما أتى خالص الإبريز مجلسه در اليتيم لدى أرجائه اعتذرا.
يا من أتى بخلاص
فائق درارا
قد جئت ما يجيب السودان والغرارا.
كم جئت بدعا وتؤي في مدائحه أهل القرائح كم أفحمت من شعراء.
يا من أتى بخلاص فائق درارا
قد جئت ما يجيب.
Waaye tabaarakallahu, Yàlla baax na. Am na koo xam ne loo ko defal rek jomb ko.
Dëgg la.
Am na koo xam ne loo ko defal jomb ko. Te maa ngi koy wax barki démb ci dëju Alioune Sall bi. Man leen wax ni boo amee juróom-ñaari maam yu faatu, ñu suul leen ci boppu jàkka, nga am juróom-ñaari maam yuñ la ni ci jihaad fi sabilillah la ñu daan. Boo ko yëgee boo ko yëgul, am na lu diine xaar ci yow. Am na lu diine xaar ci yow. Moo tax rek ñun mag ñi dañ noo tayle. Mënoo ci dara, mënoo ci dara, tabaarakallahu. Ay, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Sama copain bi laa seet si woon ci suuf. Jàpp àjjuma ju mujj ji.
Waaw.
Yow seet si ko. Waaw. Xale yi dañ may yóbbante bi ñuy ndogu. Bu ma demee lu may wax moom xalifa ku nekk wax. Ba may bëgg a pare ñu ne ah ne ko nag dañoo banque. Ma ni ah sëñ Cheikh daan na def léeg-léeg alxames. Mu ne ma tey bu guddee rek nga yollee ko dem rawdu ba. Waa góor gi ni ko dañoo banque. Ma ñëwee wax ko buñ ci tegee fan yu néew mu ni ma li nga waxoon góor gi de dégg
Dégg na ko.
Kon nag Yàlla na ko dégg tey.
Ah,
Yàlla na ko dégg tey.
Lu yéeme la, lu yéeme la. Moo tax mag ñi lebal leen. Kenn xamul nu mu toll. Wallaahi. Maa ngi koy xalaat rek ci fii sëñ Cheikh dëkk ci Fann Résidence. Xam nga kër gi tubaab bi ko doon jaay dafa wax ak sëriñ bi pour jaay ko ko ci jamono boobu, parce que kër gi boo gisee ñu ne la ci 30 millions la ko borom doon jaay. Xam ne jaayu ko ci dara. Wallaay. Waaye tubaab bi wax sëñ bi ni ko 30 millions la. Am ku ko yëg jaar ci suuf dem fay tubaab bi 36 millions. Tubaab bi ñëw ci sëñ Cheikh ni ko daal délai 3 jours laa lay jox, bu fekkee jënduloo kër gi. Ah, xam nga tubaab ni mu mel ak xaalis. Sëñ Cheikh ni ma waat naa ci Yàlla ni li ma banque tey. Wallaahi. Mu ni ma kenn mësu koo gis, mu ni ma kaay rek dem waxal ma ko góor gi.
Ci rawdu bi ma ñëw ci guddi wax ko góor gi dellu Dakar. Ci ëllëg sa benn tubaab ñëw di seet seen Cheikh, jaabante jaabante parce que avion dafa war a dem. Fu ne mu jaar fa dugg seet, jaar ci Abdourahmane Sarr, fu ne sëñ bi occupé. Ba mu yàgg mu ne wax te dem seet ko ba xam lu muy dox. Ma ñëw ci tubaab bi, mu ne noonu dama mës a am problème, ñu boole mag moom boobu Senghor. Mu ni ma Senghor li ma doon lijjanti moom rek moo ko mënoon lijjanti. Mu ni ma ñu wax ma ni daal yaa Serigne Cheikh Tidiane Sy moom rek moo mën ci Senghor, ne ma waxtaan ceeg mu waxtaan ceeg moom. Mu dem gis Senghor, Senghor satisfaire ma. Mu ne ma mais daf ci am commission bu 50 millions.
Wallaay.
Mu ni ma te ngoon laay rentré. Te sëñ bi ni ma ah waaw, mais comme ñëw na ba noppi rek ngeen gis ko. Waaye man fi mu nekk dama xaw jàpp. Waaye rek tabaarakallaa 50 millions ba noonu la ko sëñ bi séddale, jël 30 jox borom kër gi, yi ci des ñi doon bind papier yeeg yëf yi mu séddale leen ko mu jeex.
Wallaay, intervention ngoog de, wallaay.
Wallaay ah oui oui oui.
Ma ni intervention ngoog de.
Moo gën a gaaw, moo gën a
Gaaw kay, gaaw gaaw kay, gaaw.
Moo tax moom ah xam naa man dinaay faral di wax ni ñoom lenn moom xam nañ ni du ñàkk te mooy coono, waaye gàcce du am.
Gaaw kañ. Incha Allah.
Loolu lañu garantir. Waaw, coono du ñàkk waaye gàcce du am. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Man nag damay daw dellu ni comme ñëw naa.
Waaw, defal nu fi ñaan.
Ziyaaraal ma sama yaay.
Ana Fodé.
Waaw, ziyaaraal ma sama yaay soxna Aïcha.
Fodé ayca demal.
Déedéet, danaa ko
Ami, soxna Ami itam ñu wax ko ni ko rek dafa xat, waaye bu yeboo rek ma ñëw incha allah.
Incha Allah taala.
Nag barki góor. Sëñ Cheikh nee na yéen sët yi, yéen la seen maam di gën a déglu. Mais rek wax ak moom.
Waaw, damaa feebar man fi mu nekk, damaa feebar nii ci tànk yi, sciatique daal moom
Yàlla baax na. Wallaay tànk yi ñëpp la.
defal la ci ñaan.
Yonent bi nee na boo bañee mu sonal la, boo amee 60 ans rek wutal yet di ko doxe. Waaw, boo bañee ay oom sonal la. Ay yàlla na ko yàlla saafara. Ah, sa maam sëñ Babacar Sy day daf daan toog di bës oom yi, di wax ni xawma lan la di wax, ma taraktu saaxiran wala tabiban.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne fu ne dem naa fa ndax oom yi. Sëñ Cheikh ni ma dara tegu ko ko parce que bu ma santee kurusam gannaaw gee du soppi position te fajar jotul. Waaw, wallahi boo waxee mu ne parce que ñàkk teggin la ci kanamu borom bi ngay soppi doxale. Waaye ni nga toogee daal moom lay continuer ba fajar jot. Waaye yal na ko yàlla woyofal jaay seydil wujjoot, te surtout nag yàlla sàmm la.
Lii moom rek moo ci àggoon. Amiin amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Ñun sunu toogaayu Ndakaaru bu ñu fa mënee toog xel dal fi nu la bàyyee tax te dañ koy waxtaane jamono bu nekk.
Dëgg la, wallaay si, wallaay si.
Yal na ci yàlla jàpp.
Amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Yàlla baax na.
قد كنت تكشف عنا اللبس شافعنا ولست تترك لبسا قل أو كثرا.
يا من أتى بغلاس فائق دررا قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
أدنيت جملة أحسن تهترها من المدائح يجني كلنا ثمرا.
يا من أتى بغلاس فائق دررا قد جئت ما يجيب السودان والغررا.
دررا يجيب سودانا. كم دار فكرك آفق العلوم وكم أخرجت منها مفيدا قاضيا وطرا.
يا من أتى بغلاس فائق دررا قد جئت ما يجيب